Ngeen mëne seen campagne. Sonko jaar côté bi, Diomaye jaar fële. Sonko ñi ni di ko xaar ba fajar, Diomaye ñi ni di ko xaar ba fajar, loo xam ne histoire politique bu réew mi masu fee am. Ay campagne boo xam ne dañ lay xaar ba 4 heures, campagne boo xam ne dañ lay xaar ba 7 heures, comme Thiès ñu ngi koy xaar ba 7 heures. Sonko ñëw wala Diomaye ñëw def si yoon réew mi yëpp, maire yi di jooy, nga gis ay paa di jooy, nga gis ay magi jëmm di génn di jàkkaarloo Sonko parce que gëmewuñu ko, nga gis ay magi jëmm di jàkkaarloo jëmmi Sonko parce que jëmmi Sonko moo tax ñu bari amul ñu si moom sago, parce que suñu borom moo bind lool. Suñu borom moo ko def, suñu borom moo def lu mu laal rek, suñu borom da cee def barke. Suñu borom nangul ko loolu ndax ñoom seen ànd bi, sincérité gi ci am. Suñu borom ne ko: ah, mat na, yow kii di xam ne moom mooy Diomaye te nga jiital ko, moom laay def président de la République. Waaye su ma ko defee président de la République, ñu bari ñu ngi naan bañ la rek tax na duñ ko àkk de, dañ naan yee moom day kenn xamul lu mu nar a doon tem mu bëgg a jiite président de la République. Loolu mënta ne, parce que xam naa ne du doon premier ministre. Lan la war a doon? Lan yow sa humilité nga ne déedéet, nga waxtaan ak président de la République, mu ne ah, su ma sañoon de yaay nekk sama premier ministre. Mu ne waaw, d'accord naa, man naa maay doon sa premier ministre. Mu nekk premier ministre. Gars yi di ko xalab xalab xalab, dem ba ci biir amatuñ lu ñu wax, ñu naan de dualité de booytul dina am seen biir, ñoom ñaar réeroo du mën a ñàkk. Xam naa dina am parce que Sonko da koy bëgg wax defal lii te Diomaye daa dëgër bopp, du def loolu, nangam nangam. Suñu borom mi dara teewul dogal, Diomaye woote benn entretien, invité ay médias, ñu ñëw toog, mu xamal leen sama diggante ak Ousmane Sonko kenn xaju ci. Suñu borom moo dogal, maanaam si ombre am sax daanaka laa yaru ci wàllum politique. Sama diggante moom, ku ciy xaar dara daanaka doo ko ci mas a gis. Max moom dinañ toog di waxtaan, su d'accord daan ma d'accord ma, su ma d'accord dama naan ko d'accord, ñu waxtaan, trouver consensus, daal di avancer. Ñu wax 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 wax, yenn saytaane yi wax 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 ba mënatuñ ci dara, ñu noppi. Beneen élection ñëw, tudd lan? Élection législative. Ousmane Sonko daal di taxaw en tant que président Pastef, nekk président de parti. Ousmane Sonko ne ah, élection présidentielle bi passé de, man de bokk moon, damaa jiitaloon kan ki ñuy wooyee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye bii de damay natt sama bopp, man sama bopp laay natt, xool man kese su ma demee lu may am. Déedéet, man soxlawu ma allié yuy ñëw yoo xam ne dañuy def coalition. Déedéet, ku man daal na ñëw topp sama ginnaaw, waaye Pastef mooy dem. Pastef bi xam ne man maa ko jiite. Boo demee ci yeneen liste yi yëpp, ay coalition ngay gis, Pastef demal boppam. Ñu bari naan risque la, du ci génne. Di nga gis ne mu nekk première fois nga jot pouvoir exécutif ba pare perdre législatif, gars yi di wax, ku ne di wax, takk rajo yi, noon ñi di wax lu leen neex. Ndeke suñu borom la muy def, def na ko bu yàgg. Ousmane Sonko sillonné waat réew mi. Fa mu ko fan la ko njëkkee? Thiès, sama dëkk. Ñëw toog, ma taxaw jàkkaarloo moom, ma xool jëmm ji, ma ne suñu borom moo mën a bind. Xoolal kii nii, ñun ñi amuñ ci moom sago. Mu toog ak yaru ba, bu toogee sax yar ngay gis ci moom ak diine ji nekk ci moom. Waaye beneen influence bu positive mooy lan? Suñu borom dogal mu am idée indi lu xewi woon. Lan moo xew woon? Mooy la mu sol cuub, cuub xewi woon ci dëkk bi, kenn gisatul woon cuub. Mu sol cuub, àdduna bi yëpp bëgg cuub, ba ay opposants sax, ku si mel ni maître Sidiki Kaba sax jënd cuub sol ko, te ay opposants la. Loolu tax ba jaaykatu cuub yi xam ne amaana doxlewuñu woon sax doxlewaat ndax Ousmane Sonko. Nga gis Sénégal gi, àdduna bi yëpp di ko jënd, nga xam ne kenn moo tax gannaaw suñu borom muy jëmm ji. Mu def ay discours yoo xam ne ci ay pôle la ko teg, pôle bu ne bu fa demee lom fay wax lañ fa fas yéene def, teg ko ci dàggasante de, teg ko ci saagante de. Waaye boo waree def discours 52 minutes, di si jël 5 secondes boo xam ne pic la bu muy lancé, bu dikkee opposition bi ñoo koy xëccoo nag, ba loolooy nekk seen discours. Pendant ce temps moom wax na ay discours am ba jàll avancé. Bu pare ci loolu de, suñu borom ne ko waaye dinaa defaat leneen firnde, beneen firnde boo xam ne day tax say noon dañuy wax rek ba duñ tala wax sax seen campagne loo xam ne dina mën a indil réew mi lu baax. Déedéet, dinaa def benn mbir boo xam ne kéemaan lay doon ba ku ne dina waar. Mooy lan? Man maa lay sojloo. Dinaa la sojloo en pleine campagne parce que da ngaa sonn nag, parce que jàmbaar nga, waaye dinaa la sojloo. Bu ma la sojlooy nag, di nga dem gis benn expert mu xamal, benn médecin mu xamal ne ah, lii de su ma sañoon de nga jël pasti bii de, boo ko jëloon de dina baax si booy wax pour nga bañ a sëqat. Mais pas pasti bi daf lay faj, mais booy wax pour nga bañ a sëqat mën nga ko jël. Suñu borom mi dara teewul dogal mu jël pasti boobu di ko jël, ñu bari naan mystique la. Noon ñi naan mystique la, ku génn naan mystique la, parce que comme dem nañ ba jaaxle, xam nañ ne jëmm ji li muy wax arrangé wu leen, xam nañ ne jëmm ji li muy wax convaincre na Sénégal yi, te Sénégal yi bëgg nañ ko, diaspora bëgg nañ ko, àdduna bi ñëpp bëgg nañ ko. Ba boo demee Cameroun, ñoom ñëpp dañoo créé Pastef, jëlee ko ci Pastef, ñëpp naan Sonko mooy suñu idole. Boo demee Côte d'Ivoire, ñu ne Sonko mooy suñu idole. Boo demee Mauritanie, ñu ne Sonko mooy suñu idole. Ba mu fa demee keroog dañ ko nangu ci ñun. Ñëpp ne Sonko mooy suñu idole. Ba mu demee Gambie, ñu ne Sonko mooy suñu idole. Tey jii lu ni mel, le fait que muy wax Sénégalais yi di kontaan, di d'accord, ba lu mu laal rek mu am barke, ñoom ñu ne day mystique la muy log balaa muy wax mystique la. Suñu borom ne ko loolu nag dinaa ko leeral. Fa ma koy leeralee mooy demal ba Saint-Louis. Boo demee ba Saint-Louis ba di nga toog jekki-jekki di wax rek sëxët. Boo sëxatee rek jël passe bi génne, Sénégal yëpp gis sa passe bi, passe bi leer nañ, ñuy door a xam ne yow ndekete li nga doon log booy wax Pasti la boo xam ne day tax doo mën a sëqat. Léegi nag noon yi noppi, ñëpp noppi daanu ba Sénégal njaay gi yépp di jëndiwaat pasti, ba usine bi ko daan defar chiffre d'affaires am yokk bu baax, développement am. Ba pharmacie yi pasti yi fa daan nekk ñëpp jënd ko, boutique yi pasti yi fa daan ne ñëpp jënd ko. Kan moo tax? Gannaaw suñu borom, jëmm jooju moo tax, moo Ousmane Sonko moo tax développement réew mi, développement local bi daal di gaaw. Damay dem ba ca bañ a dugub ba mu fa laalee bañ a dugub ba Idrissa Seck ñëwee bëgg a xëdd, ba mu laalee bañ a dugub ba nan la mujj? Ñëpp da ngay xëy, ñëpp, man ba ci man mi bañ a dugub laa doon ndékkee. Ñëpp di ko ndékkee, di ko añee sax, di ko reeree. Ñu maire yi di jarle, maire di kontaan di jarle, parce que loolu dafa am solo ci réew mi. Influence boobu kan moo ko fi indi? Ousmane Sonko. Suñu borom moo dogal loolu. Koo xam ne bu pol maanaam wax ju bari bu amee, la preuve avec nomination yi nga fi déggoon temps yi yëpp, ay Samba Ndiaye, ainsi de suite, keneen keneen, bu ñu leen nommé ba pare, nomination boo xam ne amaana ñin ñi jàpp nañ ne lii du yoon, Ousmane Sonko bu génnee bu waxee ñetti moo ñëpp wàcc, ku meroon wàcc. Loolu sunu borom moo koy def ci jaamam. Te sunu borom daf koo def ci Ousmane Sonko. Lii rek dama ko résumé, waroon naa ci wax lu baree bari, mais dama ko résumé. Lii xam nga lan lay firndeel? Li ma ciy daanale mooy na ñëpp ubbi seen xol te nangu ne sunu borom moo dogal ku mel ni Ousmane Sonko nekk fii ci Sénégal, nekkul ci beneen réew, nekk fii ci Sénégal, bëggal ñu lu baax ci dox loo xam ne réew mi day jëm kanam. Loolu laa résumé ci loolu, kilifa gi.
Jërëjëf. Xam naa li ngay wax, Babacar kontaan na ci lool. Di lay gërëm bu baax, Juriste Diouf. Moom nag moo nekkoon suñu gan tey jilee samedi 25 ci weeru janvier bi ci atum 2025. Ñu koy gërëm bu baax, ndax nag je pense que yaa ngi door def émission à Dakar.
Waaw, maa ngi doon, xam nga Allô Sénégal ñoo may kii rek. Xam nga est-ce que xam nga benn affaire?
Oui.
Man ça fait des années yii nii, comme yii nii, man c'est statut WhatsApp rek laa ko daan def. Comme lu may wax nii, ay dama ko daan bindee def ko statut yooyu demee ba ñu bari dañ ma daan wax naan: "Yow saa yi lan moo tax demoo ci ay nekk journaliste wala demoo nekk chroniqueur?" Wala man ah man yooyu ay kii la rek, mooy loolu de, mooy loolu. Ba ndaw si may gis may toggal Allô Sénégal. Daf maa woo ba sonn, Ndeye Assou, parce que nit ku baax la nag, sama waay la. Ba muy nekk xale.
Daje nañu assemblée ba tey.
Maa ko daan jàngal ba muy nekk xale. Ba ni mu amee BFEM, ba ni mu amee bac, maa ko daan jàngal. Boobu xaajul bay xam lan mooy wàllum journalisme. Ñu yàgg tamit, mu nekk sama xarit, nekk sama nit.
Elle est très
Macha Allah, dafa mën liggéey. Mooy sama partenaire. Xanaa ma ne émission moom may wax loo. Su ñëwee toog di def émission, billaay moom may dugal ci yoo xam ne moom may wax loo ba da ngay maanaam suñu complicité, loolu suñu borom moo ko def. Soxna Ndeye Astou, macha Allah, kontaan naa ci moom. Daf maa yàgg invité. Ma koy dawloo, di ko dawloo, di ko dawloo. Li ma tax a ñëw sax si kon xaw ma ko. Depuis nag si la affaire yi am nu mu demee ba demee ni mu demee nii, ba suñu borom dogal li mu dogal. Donc ñooñu dama leen nuyoowaat, waa Allô Sénégal gi yépp, di ko commencé si kii xam ne mooy PDG bi, mooy Mañaan Lo.
Mañaan Lo.
Mañaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di la wax ne xanaa nga gaaw ñëw consommer mariage bi nag, fa tabaarakallaahu. Mais Mañaan tamit borom baax la. Moom dañuy déggoo ci lu bari bari, di waxtaan ci lu bari bari. Nit ku baax la moom it. Mañaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar DG bi ma àndal muy Lamine.
Lamine.
Génn, mais xam naa léegi mu ñëw, moom it nit ku baax. Lamine day mel ne billaay wallaay oto bi muy dawal man maa ko moom. Lamine fépp fu mu bëgg a dem damay jël si. Daf may woo sax naan maa: "Diouf, pare nga foo waaw non garaal, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw tey." Man kese maa waroon ànd. Mais moom créé na ba am lu muy def Dakar ba war a ñëwaale pour indaale ma, war maa yóbbu. Mu nekk nit ku baax ci man, muy Lamine. Day ñëw, dañuy toog di waxtaan ak yu ni mel. Lu baree bare bare, vraiment nit ku baax la. Fallou mi xam ne moom mooy ndaanaanu régisseur yi. Fallou ndaanaan bu mag.
Am na keneen ku may daje ci terrain bi. Je pense que rakku Mañaan Lo la.
Fallou la, moom la. Moom la, moom la, Fallou la, moom laa ne Fallou la. Macha Allah, liggéey bu am solo lay def. Su vidéo yëpp moo koy dagg. Fallou Dafa très bien, dafa yaru.
Dafa yaru itam.
Fallou dafa yaru.
Ñu ngi mujjee daje ci xewu Ngoone Saliou.
Très bien, demoon na, waaw kay, demoon na. Mu ma ko doon expliquer sax, nit ku baax, ku yaru. Billaay wallaay, Fallou dafa yaroo yaru ba da ngay mujjee am ci moom kersa sax. Des fois mu woo ma: "Diouf, tey dañuy def émission de." Ma jàppoon sax, mais damay mujjee ñëw ndax yaru gi mu yaru. Damay def lu tout ba ñëw ndax yaru gi mu yaru. Même noonu laa koy defee ci Lamine. Bu ñu ma woowee rek, même su ma jàppoon sax, ndeysaan, dinaa def lu tout ba ñëw ndax gars yi niñ mel ak man. Yar gi nekk ci ñoom. Ak sëñ Abdou mi nga xam ne moom lay liggéeyal temps yi ci réseau bi. Sëñ Abdou tamit nit ku baax, moom it dafa ñëw intégré ci liggéey bi tamit, mu ciy gën a def yu am solo, nekk nit ku baax. Di ziar tamit caporal, parce que il faut ma ziare leen sama gars yi ñoo bokk.
Capo moom ñëw na.
Capo sama waay la, moom ñëw na fi. Waaw, sama waay la moom, mooy borom terrain yi. Capo ndaanaan bu mag bi. Capo maa ngi koy ziare bu baax a baax, fa tabarakallah. Di ziar ay Umu Xayri, journaliste la, mooy keneen ki, beneen journaliste bi di toogal. Très bien, waaw, Umu Xayri moom it ndaanaan la bu man liggéeyam. Maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Di ziar Père Mao. Père Mao mooy paa bi di nga gis faral paa buy def émission foofu, di nga ko faral di gis. Père Mao tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, di wax ne kontaan naa si ñoom ñëpp. Allô Sénégal gi yëpp bëgg naa ci ñoom, bëgg naa ci liggéey bu rafet, bëgg naa ci ànd bi, bëgg naa ci cohésion bi, bëgg naa ci niñ mel ñun ñëpp. Macha Allah, mu nekk vraiment liggéey bu am solo. Waaw, à part loolu nag, xanaa di gërëm madame.
Madame.
Madame, sama madame.
Ah, madame Diouf.
Madame Diouf.
Très bien.
Man ta ñàkk.
Gërëm ko.
Ah, parce que Su ma ñëwee, gannaaw suñu borom, gannaaw lépp, su ne woon doo dem, du ma dem.
Déedéet.
Waaw, parce que.